Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenay safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Ñu ngi sàkku baax ngeen abonné, aimé, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la. Moom ministre de l'Intérieur bi di turu Jean Baptiste Tine, ginnaaw bi nga xamee lépp lu jëm ci wàllum organisation ci élection ci moom dina jaar ci loxoom, waaye nag loolee ak jàmm ak salaam ci mim réew mën nañ ne bokk na ci ñi nga xam ne dañ nekk ci loxoom. Daan na xamale jamono guñ toll nii ñi nga xam ne ñoo jëm ci wàllum élection yi nga xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay dogal jox ab ndogal ngir kat ñu amale ko 17 novembre 2024, mu nekk ay élection yi nga xam ni élection législative anticipée la. Loolee sax tax na jamono bi nga xam ni ñu ngi ni démb samedi le 28 septembre ci la yooyu lépp déposé waroon jeex, moom nag daal dina defalaat leen ngir sax yokkal bu baax ay opportunité yi nga xam ni ñi nga xam ne ñoo di carte, ñi nga xam ne ñoo di coalition ak parti yi war nañ ko amee ngir dem ci élection législative jongante yi le. Moom daal dina jël boobule dogal ngir kat daal di yokkaat boobule mbir ba tey jii le dimanche 29 septembre 2024 ci minuit. Mën nañ ne ci li nga xam ni moo di dépôt yi ci lay daal di jeex, ba tax na mu may leen benn opportunité bi nga xam ni képp koo xam ni jamono guñ toll nii amoon nga jafe-jafe ngir déposer, waaye dawal gaaw nga dem déposer balaa li nga xam ni moo di date bi daal di jeex ci minuit. Ca loolee sax muy daal di sàkku bu baax a baax jamono guñ toll nii moom ministre bi di Jean Baptiste Tine, ministre de l'Intérieur bi, daal di sàkku jamono guñ toll nii mu fexe la tout daal di toog ak bépp parti bi nga xam ni wala association wala lépp loo xam lu jëm ci wàllum politique la ngir élection yi législative anticipée yi ñu jëm, fexe la tout ñu daal di trouver terrain d'entente ngir waxtaan bu baax a baax jëmale ci élection yi mun a dalal xelu acteurs yi nga xam ni ñoo war a participer ci élection législative anticipée yi. Loolee mu nekk mbir bi nga xam ni daanaka kon ministre bi ak gouvernement bu yees bi le jàmm ak salaam ak ngir woote élection yi jaar yoon lañ daal di bëgg, ba tax na lépp loo xam ni mën nañ ko def ngir am ñi nga xam ni ñoo nekk ci lenn ci langue yu auto yi daal di am leen favori ngir kat élection yi daal di mën nekk élection yi nga xam ni kenn du ne xaj dañ maa xañ ngir déposer wala kat dañ maa xañ lii. Daanaka kon nag moom ministre bi lépp lu nga xam ni wàccoo na ko ak askan wi, rawat na ñi nga xam ni ñoo di candidature à la candidature yi, def na ko bu baax a baax. Jamono gi nag li des mooy ñi nga xam ni ñoo war a def seen dépôt tey jii dimanche 29 septembre ci minuit la daal di jeex.